Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci kàddu gi lislaam, kàddu gi gën a matale, waaye kàddu gi ëmb yiw ak barke, di ko jëmale kenn ku ne ci yéen ci ñi ñu suivre fu ci waay mën a nekk, yaa xam bitim réew nga nekk, yaa xam foo mën a nekk. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm ak tawfiq. Ba tax na saa su ne niñ ko doon defee suñu émission yi nga xamante ne moom la ñuy baaxoo di def suñu page bi nga xamante ne mooy Bintu Rasoul TV, dikkaan nañ ak yéen suñu beneen numéro émission. Xam naa ne sa boo seetloo émission bee passé jokkoon nañ ko, maanaam ñambaasoon nañ ko, waaye taxu ko woon àgg. Te incha allah rabbi ñu war a ñëw eggali ak yéen ci point bi nga xamante ne moom moo desoon, mu doon point bu am solo, muy jëm ci wàllu sensibilité, ci gën a farlu, gën a góorgóorluwaat ci fukki fan yi nga xamante ne ni moom lañ nekk di dul xijja. Bu ñu waxee dul xijja mooy bu weeru tabaski taroo ba ñu gis ko, jaamu Yàlla yu ama am solo mu ngi ci biir weer bi, ñu war ko màng, kenn ku ne bàyyi lam doon def ci ay yitte, góorgóorlu jaamu ci Yàlla, moo xam ay koor lay def, wala ay julli lay def, wala ay saraxe lay def, wala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, même fekkee ne sax dox mbokk la, lépp ci xeetu yiw la. Kon incha allah rabbi daa mel ni dugg nañ ci àllarba bi passé, muy mercredi bi passé. Ñu ngi naan borom bi subhanahu wa taala mu yeggale ñu ko ak jàmm, waaye fekkeeloo ñu bés bi nga xamante ne mooy bésu tabaski, fekkeeloo ñu ko, waaye fekkee ñu tal ko, ndax am nañu ko fekkee te taluñ ko, waaye tamit am nañu ko fekkee woon daaw, fekkee wuñ ko ren. Kon ñu ngi ñaan borom subhanahu wa taala may ñu ñu fekkee ko ak jàmm. Ba tax na borom subhanahu wa taala dafa def ci bés bi ngëneel yu bëree bëri bëri bëri. Bi ci jiitu mooy defal na ci ngëneel ci yonent yi, ñu mun cee cité rek lu tollook ñaari yonent. Ki ci jiitu mooy yonent Yàlla Aadam di suñu baay. Borom subhanahu wa taala ci biir fukki fan yi la ko jéggal ay bàkkaaram, ndax xam ngeen ne Aadama dafa tooñoon boromam, ndax Yàlla da koo digaloon mu teggi ndigal boobu, waaye après finalement Yàlla baal na ko, waaye ba mu koy baal ci biir fukki fan yi la. Ñaareel bi tamit, ku ci mel ni yonent Yàlla Ibrahim, biir fukki fan yi la ko Yàlla jàppe xarit, ndax borom subhanahu wa taala mu ngi naan: wattaxada allahu Ibrahima xalila. Ibrahima maa ko jàpp muy sama xarit. Kañ? Ci fukki fan yi la. Kon bëri na lool ay yiw, bëri na lool ay ngëneel. Kon bi ci jiitu, point bi ñuy njëkkee mooy point bi nga xamante ne ni mooy fukki fan yi am na ko ci solo, am na ko ci importance, ba tax na doomu aadama lépp lu mu ci gën a bëri ay yiw, loolu dina ko amal importance bu baax a baax. Borom subhanahu wa taala di ci jéggale bàkkaaru ñaari at, at mi nga xamante ne nii moom nga nekk ak beneen at bi nga xamante ne ni moom mooy ñëw sa kanam. Te doomu aadama xamul ndax beneen at bii di ñëw dina ko fekk. Kon lépp lu mu mën a màng ci ay yiw, daf ko war a góorgóorlu, def ci kéemtulaay kàttanam pour borom subhanahu wa taala jéggal ko kon ay bàkkaaram. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax. Ñaareelu point bi mooy bu weer bi xasoo ba teru, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ñi nga xamante ne ñoo nar a tabaski, ñoo nar a rey gàtt, buñ ci wat seen karaw, waaye tamit buñ ci dagg seen wee. Kon képp koo xamante ne nar na rendi ab gàttam, kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu weer bi xasoo ba teru ba nga gis ko, kon tere nañ la nga wat ci sa karaw, waaye tamit tere nañ la nga lelli ci say wee ba bisu tabaski. Boo rendee ba pare, bu la neexee nga dem wat sa karaw, waaye tamit lelli say wee, ba mu des ñi nga xamante ne ni tabaski bu ñooñ bu la neexee. Kon ñetteelu point bi, gannaaw bañ génnee ci wat sa karaw, lelli say wee, beneen bi ci tegu mooy taxawaayu Arafa, muy taxawaay bu am solo, di taxawaay boo xamante ne nii taxawaay bu daw yaram la. Xam naa incha allah rabbi image yi di ngeen ko gis noonu, ngeen gis jaam ñi ñuy toroxloo ci kanamu borom bi subhanahu wa taala, ni ñuy jéggaloo Yàlla. Bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ajam dafa musa taxaw Arafa, mu wax Bilaal: waxal nit ñi, waxal saxaaba yi nañ noppi. Bilaal ne saxaaba yi: Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ngeen noppi. Ñu noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Bilaal: waxal nit ñi, Jibril dikkal na ma léegi, mu ne Yàlla nee na jéggal na mboolem tey ku taxaw Arafa. Allahu akbar, xoolal yërmande gi yaatu gi. Ci la Omar jógee, Omar ibnul Xattaab jug ne: xanaa kon yiw bi ñun dong kon la ko Yàlla jagleel? Mu ne ko déedéet, du yéen kese de, ak mboolem ñi nam ma ñëw taxaw Arafa gannaaw yéen. Subhanallah, xoolal rek, yiw Yàlla yaatu na, yiw Yàlla bëri na. Kon mu doon loo xamante ne lu am solo la, boo ko wooree Yàlla jéggal la say bàkkaar at mi ak beneen at mi di jom, waaye tamit du doy mu goreel la. Keroog nga gis ñu bëri ñu bëri ñu bëri, Yàlla borom subhanahu wa taala da leen di goreel ci safara. Waaye tamit ci biir fukki fan yi mu am ay wute lool lool lool, bañ laajee borom xam-xam bi nga xamante ni mooy Ibnu Taymiya, ñu ne ko: yow nooy attee fukki fan yi mujj ci Tabaski, fukki fan yi mujj ci weeru koor ak fukki fan yi njëkk ci Tabaski? Yow boo ko doon attee, yow noo koy attee, yan fukki fan ñoo ci gën? Ibnu Taymiya tontu leen ne leen bu ñu waxee loolu dañ ne fukki fan yi mujj ci weeru koor ay guddee moo gën mbooleem guddi yi ci at mi, ndax benn guddi mu ngi fa, guddi bu am importance, muy guddi bi Laylatul Xadr. Waaye tamit fukki fan yi njëkk ci Tabaski ay bëccëgam moo gën mbooleem bëccëg ci at mi, ndax am na benn bés bu fa nekk, bés bu am solo, mooy bésu taxawaayu Arafa. Moom Ibnu Taymiya nii la àttee mbir mi. Kon mu doon loo xamante ne lu ama am solo la. Kon jar na màng, jar na jug di def ay jaamu Yàlla yoo xamante ne ni jaamu Yàlla yu baax la. Kon maa ngi leen di ñaax, di leen jolli ñaax encore, na ngeen ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Waaye fi may jeexalee mooy bu weer bi teroo, mooy suñu dernier point, nañuy gën a bëri lu ñuy takbiir, nañuy gën a bëri lu ñuy takbiir. Xam naa son bi dinañ leen ko dugalal pour ngeen jaar ci incha Allah rek, mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ndax heure bi, weer bi bu xasee ba feeñu rek, loo takbiir ci borom subhanahu wa taala doyul. Kon takbiraat yi dañ koy war a gënal di bëri. Kon mbokk jullit yi, yiwu bëree ngi nii, xéewal yu bëree ngi nii. Buñ bëggee Yàlla jéggal ñu, buñ bëggee Yàlla yërëm ñu, buñ bëggee Yàlla doon suñu xarit, ngel la waay, ngel la waay, nañu góorgóorlu ci fukki fan yi balaa muy rëcc. Bëri na yiw lool, bëri na ngëneel lool. Kon na nga fexe yow sama mbokk ba bum la raw. Kon maa ngi leen di ñaanal yéen ñi ñuy seetaan, Yàlla nañu Yàlla nangul, nangul leen, Yàlla nañu Yàlla jéggal suñuy bàkkaar, jéggal ñu suñu rëcc rëcc. Waaye Tabaski bi nga xamante ne moom lañ jublu si, Yàlla fekkeloo ñu ko, yokk poos yi, duufal poos yi lool, ba célibataire yeeg marié yeeg ñëpp mën a dund ci Tabaski bi, kenn du am problème. Waaye tamit maa ngi ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm, def fi xéewal, wàcceeg fi naataange, def fi barke. Ñi feebar Yàlla na Yàlla yëkkati leen, waaye ñi nekk ci jafe-jafe Yàlla génne leen ci jafe-jafe bi. Kon maa ngi sant di gërëm ñëpp. Émission bu gàtt la rek pour hada wa sallallahu taala ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen wax ne bu leen fàttee abonné, waaye bu leen fàttee partagé, waaye bu leen fàttee commentaire ci page bi nga xamante ne mooy Buntu Nafsu TV.
سبحان الله بكرة وأصيلا.
Wasalaam.
وصلى الله.